Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Digal mu jottali. Kan moo weddi loolu? Kan moo ko wax fenn ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw, moom la Yàlla wax muy wax leneen, te ñu wax ko, répété ko plusieurs fois ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko mu leer, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Gis nga ni muy ndaxee ñi koy déglu mooy lan? Mooy day ñëw wax la wuteeg ñi muy jéem a tontu di wax. Ndax dañ ko wax ne Yonent bi Yàlla day wax mu wax leneen? Dañ ko wax ne Yonent bi lépp lu mu wax, lu mu jëf, Yàlla ko ko wax lo ni ko Yàlla joxe alquran, loolu lay jëfam ak waxam tamit jugee ci Yàlla sunu borom. Wa ma ala rasul al balagh mubin. Yonent bi la muy wax nan def leen bu leen def, jottali la. Loolu lu ko jële, lu ko génne ci jottali. Yonent bi sallallahu su ñëwee ne nit ñi ñëw leen julli Baytul Maqdis, Yàlla ko ko jox, nekku ci alquran bi, ndax kooku jottali wut, dafa jottali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy julli ñeenti rakka ne sallu kama ra'aytumuni usalli, julli ñeenti rakka, Jibril wàcc jàngal ko ko, loolu jottali wut. Loolu suma ne ma ndax dafa da nga naan ñi dañuy màndi wala dañuy fooyee xelu nit ñi. Aaya bi naka la waxee Yonent bi dañ ko moo aay ba yi, aay yi ñu teg te looy biir rek mooy yii nii fu Yonent bi Yàlla ko mu jottali.
Dañoo xamul rek.
Waaw, léegi waaw, Yàlla ko mu jottali. Yonent bi kan moo la jottali wut? Fan la la waxee ne Yonent bi dafa def loo xam ne jugalu jugu ko ci Yàlla suñu borom? Fan fan?
Te wa ma ataakum rasulu faxuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu.
Fépp fu Yàlla son waxee yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, fépp fu Yàlla subhanahu wa taala waxee topp leen Yàlla, topp leen Yonent bi. Yonent bi fan la léegi moom day jël aaya yëpp firee ko cim xelam, gëmloo leen ne aaya da ne alquran kese. Mooy dafa bëgg a gëmloo ne Yàlla wàccewul ci Yonent bi du alquran. Mooy Yonent bi moom da daan tari alquran dem yoonam, du leeral, du expliquer dara, daa bàyyi ba bàkki sax ñoom moo ñu war a expliquer. Mooy Yonent bi moom daan na ñëw alquran du ko leeral, du wax, day tari rek dem, du jëf ñi gis dara. Te Yàlla moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, wala moo ne ñu wala qad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moom nee na déedéet, uswa su nga waxee mooy modèle, mooy ki nga xam ne day def nga koy gis muy def, su soo fekki wut ñu nettal lam doon def. Waaye moom nee na Yonent bi daan tari alquran kese, amul da leneen lu ko Yàlla di wax, amul leneen leneen. Moom loolu la, loolu moo nekk ci waxmam ci boppam. Wa ma ala rasul illa al balagh mubin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne daf koo wax, daf koo jëf, dafay jottali la ko Yàlla subhanahu wa taala daal di wàcc ci moom. Ndax loolu dafay tegtale ne kon la mu lu nekk ko ci alquran rek Yonent bi wax ko dafa wuteek li nga xam ne moom la ko Yàlla wax. Yàlla wax loolu. Yàlla suy wax Yonent bi sax la muy wax mooy la mu wàcc ci moom, lam ñu topp loo mooy la Yàlla son wàcce ci moom. La Yàlla son wàcce ci moom ñaari mbir yi la. Wadkurna ma yutla fi buyutikun, lan la ci Yàlla subhanahu wa taala teg min ayati wal xikma. Ci aaya yi ñuy jàng ci alquran xikma moom la Yàlla jox yéen soxna ñu sam ñu dañ koy tari. Ibrahima bi ñaan Yàlla sunu borom loolu la ko wax, mu wàcc ñu am yonent boo xam ne yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Kitaabu ko xikma lépp ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yonent bi Yàlla dama wàcce alquran ngir lan? Nga leeral nit ñi lañ wàcce ci ñoom. Li tubayyina, kan mooy leeral? Yonent bi. La muy leeral ndax waxi boppam la? Yàlla ko ko wax. Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa shawirhum fil amr, na nga di shura ak ñoom ci mbir yi. Soo demee nag boo war a jël ndogal, ida azamta fatawakkal ala Allah. Saa boo dee war a jël ndogal na nga wàkkirlu ci Yàlla sunu borom. Koy dëgëral mooy Yàlla sunu borom. Ndax loolu dafa génn ci moom, daa war a jottali kese. La muy def mooy jottali. Yéen sax dafay jottali. Kon naka la aaya yi waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jottali, nu mu mënee doone dalil nekk li ki léegi nag warta wax, warta xam li ngeen daan def, warta xam li ngeen daan jàngale, waru ko topp.
Fan nan la war a doone dalil ci loolu? Seen nag li muy tegtaloo yëpp noonu la, mais ñi muy koy waxal xamu amuñum xel, da leen jox mbiri ci français. Ñoom jàpp nañ ne am nañ aaya bi ci français rek, am nañ ko ci. Am na benn waay bi waxal fan ci privé, chaque jour mu yónnee ma ab aaya ci français ak numéro suurat bi, numéro verset bi, jàpp leen indil na ma dara.
Xam naa leen.
Jàpp ni mu koy firee mooy xelam, mooy li ko bàkk saaga wax. Yàlla nee na yéen salaam dafa war a jottali kese, mu leen war a jottali kese mooy alquran. Yonent li mu jottali mooy waxyu bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom, waxyu bi Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran la ak lépp loo xam ne yonent bi wax na ko wala mu jëf ko wala ñu def ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam approuvé ko, moo xam da ko approuvé ci wax wala mu approuvé ko ci ak li nga xam ne moom mooy noppi. Yàlla moo ne wa ataakum rasulu faxuduhu, lu yonent bu leen jox ngeen jël, wa maa nahaakum anhu fantahu, lu mu leen wax ngeen ba ko, ngeen ba ko. Lu waral loolu? Ndax yonent bi li muy wax yëpp ci Yàlla subhanahu wa taala la lu jóge. Yonent bi li muy jëf yëpp Yàlla subhanahu wa taala moo ko waxyu. Kon aay yi ne amul lenn lu ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëw julli ñeenti rakka, su julli ñeenti rakka nan na ko tari ñu aaya de, sinon demal si yoon. Lii weddi alquran la, suufeel li mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis na kon kii mission finalement mooy lan? Mooy jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko koo xam ne gënut benn yonent, li Yàlla joxoon yonent yëpp moom la ko jox. Ba su ñëwee ña wedd woon yonent yooyu ba Yàlla tax mu yónni ko, ñëwee ñooñu lay xool, di xool la ñuy def, di leen toppandoo. Naam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul leeral dara, lay ñëw rek daal tere alquran dem yoonam, daawul jëf, soxlul woon nit ñi du ko gis, soxlul woon mu nekk modèle. Nga xam ne soo toppee ñoom seen l'islam dara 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 desul ci li ñuy wetu l'islam. Ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla ñoo xam moom naka laan takkee sëy. Yàlla def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran soo demee lam ñuy wax rek mooy fankihu ma taaba lakum min an-nisa, takk leen lu leen neex ci ay soxna. Yonent bi moo ñu xamal naka la ñuy takkee sëy. Ñoom mënuñoo xam ni ñuy takkee sëy, ñoom xamuñu nu ñuy jullee ci salaatul janaza jullit, xamuñu ko ne soxlawuñu ko. Ñoom soxlawuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, soxlawuñu yonent bi xool naka doon nekkee ay soxnaam ci këram, naka la doon jikkowoo, soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan jullee ku faatu, nu mu daan sangoo ku faatu. Ñoom soxlawuñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay naka la ko daan firee. Te Yàlla soo wax nañ nag ay alquran am loo xam ne mutashabihat la, yoo xam ne dafa leerut. Ñoom soxlawuñu, seen yoon nekku ci loolu. Ñoom soxla ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñëwoon di ko laaj ñan la, soxla ñu xam ay su doon wàcc yan àll, ci ban état la koy fekk, ci ban contexte la, soxla ñu xam attey yonent bi sallallahu dara, soxla ñu ko xam yoon, soxla ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu doon sol, lu mu bëggoon, lu mu daan lekk, yonent sallam ay soxnaam ñaata lañu woon, yenn saa yi seeni tur, histoire yonent bi ñoom soxla ñu ci dara, ndax ñoom yonent bi du dara ci ñoom. Lii mooy seen pas-pas, mooy yonent bi du dara ci ñoom. Ab kenn la koo xam ne rek Yàlla da koo sol alquran mu ñëw di ko tari nit ñi, jeex na. Jeex na tàkk.
Alayhi salaatu wassalaam, salawaatu rabbi wasalaam bi abdi
Ndax ñi xam nañ doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ni mën nga ku gëm lii mën ngaa convaincre ku xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii Yàlla teg yonentam def ko mu ne gën di mbindeef, gën yonent yëpp, mën ngaa jàpp ne lii moo nekkoon rôle yonent bi, moo ñëw tari alquran dem yoonam. Du woor ngir nit ñi gis, du julli ngir nit ñi gis, ni muy ajee kenn soxlawuñu ko, ni mu doon ni mu nekkee woon baay soxlawuñu ko, ni mu nekkee woon jëkkër soxlawuñu ko, ni mu nekkee woon imam soxlawuñu ko, ni mu nekkee woon daara soxlawuñu ko.
Abadan.
Li ñu soxla rek mooy na tari alquran daal dem yoonam. Soo waxee ñu ne wama la rasul al balagh, yonent bi moom li koy mooy jottali.
Dëgg la.
Yéen dafa jottale jottale gu mat sëkk. La mu jottale gu mat sëkk mooy la mu doon jëf di ko wax, di ko ñu koy def ci kanamam, mu koy nangu, mu koy tari, muy alquran. Loolu la Yàlla subhanahu wa ta'ala wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ci weddi benn dangaa weddi Yàlla. Moo tax ñi gëm lii ay yéefar lañ, jullit amu ci. Mais gis ñenn ci ñoom ñuy dal ci murid ak tijaan yi dalil yu metti, te ñoom murid ak tijaan ñoo leen gën demin fuuf, na ñoom ay yéefar lañ, te ñi ay jullit lañ. Ñii képp képp ñoo xam ne deewoo ci shirk, donte yaa ngi nekk ci tarixa yooyu, waaye deewoo ci bokkaale, amul sikki sàkka soo demee di gën a àjjana.
Te yaa ngi sa bàkkaar, sa bidaa nga nekkoon, Yàlla subhanahu wa taala, yaa ngi nekk ci suufu li nga xam mooy volonté Allah subhanahu wa taala. Insha ghafara wa insha azaba, wa insha ghafara lahu wa insha azaba. Waaye nag ñoom suñ faatoo directement safara, day ci kéefar la ñu faatu. Ku faatu ñoom ci kéefar nga faatu. Ndax lan? Dangaa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dangaa suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dangaa weddi li nga xam ne moom mooy alquran. Dangaa jël diine Yàlla ji daal di koy tàqale Yàlla ko yonentam, te Yàlla nee na ñooñu humul kaafiruun xaqa, ñooñu ñooy dëgg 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 yéeféer yi. Parce que xam naa ne fekkee amul benn laaj, mën nañ yem fii. Xam naa ci maaxi, ci événement maaxi bi.
Macha Allah, Cheikh na waaw, non, boobu danañ ci ñëwaat, dañ koy war a boole ak bële ca Masalik ba, incha Allah.
Incha Allah.
Subaa ñu boole ñaari jàngat yooyu ci beneen live, incha Allah, fekk ñu dellusiwaat dara ci Ahmed ak semaine bii di ñëw ak texte ba ngay bind bi bismillah, ak it ñëwaat ci ngóor si ak leneen ci ay vidéo ak yenn ci ay waxam, ndax comme ñun.